الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Nuyoo bu sell boobu nag ak siyaar bi ak ñaan gi, ñu ciy jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa moom Cheikh Mahamadul Basir, di xalif général kullu murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanal njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi mu yilif yépp. Waaye bokk yi, noonu lañ koy ñaane mbooleem kilifa goo xam ne dangaa jiite ab tarixa ci réew mi. Noonu tamit lañ koy ñaanal réew mii di suñu réew di Sénégal, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm. Di duy bokk yi nga xamante ni dañuy topp ci seen émission bi mag bi nga xam ne mooy Sénégal démb, di am ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni moom mooy Saxum Touba officiel. Seen mbokk, seen xarit, seen doom Makhtar Oumy Mbuub Silatu Rahim di ko ànd ak yéen, ma jàkkaarloo ci wàllu caméra bi ak Serigne Mouride Dia. Di nuyu baax a baax mbokk yi nga xamante ni dañuy topp waxtaan wi ak di ko saytu ak di ñu encourager ak di ñu ñaanal. Mbokk yi nag, mbokk yooyu dama ciy jiital ki nga xamante ni lépp moom la, muy Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim. Di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla ko Yàlla wéral, barke Serigne Touba Xaadim Rasul, barke waajuram Serigne Cheikh Jaxate, barke maamam Serigne Fatou Jaxate. Di nuyu bu baax a baax ay bokk tamit, ku ci mel ni soxna maam Faati Mbàkke moom Serigne Abdul Ahad, moom di sët ci Maajoor Fatim Goleñ mi ma fas yéene waxtaane, dinaa ko leeral ci kanam tuuti, nekk ba Koweït, ak ñi mbokkal soxna Safeetu Silla muy Serigne Murtada ak Serigne Abo. Di nuyu bu baax a baax soxna Fat Thiam dëkk Pekes, di taalibe Serigne Saliou. Di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni tamit dañuy seetaan, di ñu topp, di rafetlu waxtaan wi. Di nuyu baax a baax soxna bu Mbeng nekk ci Njaay jàmm ñaan ci suñu dëkkub cosaan, moom it di topp waxtaan wi, ak bokk yi nga xam yépp dañuy topp waxtaan wi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Mbokk yi, xam naa tey mooy seen ñaareel wala seen ñetteelu émission ci Sénégal démb fii ci Saxum Touba. Ñu tàmbalee woon waxtaan wi nag ci Kajoor, ñëwoon nañ ci Laman Décce fu Njoogu Amari Ngoone Sabel digganteem ak Lalla Fuli Fàkk. Ba bii jàll ñu ñëwoon ba egsi ci ki nga xamante ni mooy Maajoor Fatim Golleñ. Loolu nag bi mu tàmbalee 1549, Amari Ngoone Sabel baayam nekk Damel, moom mu nekk Damel. Am na ku topp ci Amari Ngoone Sabel muy doomam di ab taaw, muy Masamba Tàkko. Masamba Tàkko am na ku topp ci moom koo xamante ni moom it doom la, muy Maxurija Kuli. Maxurija Kuli am na ku topp ci moom di doomam, muy Biram Bàng Xurija Kuli. Biram Bàng Xurija Kuli am na ku ko wóotu moom it di rakkam, muy Daw Demba Xurija Kuli. Kon kooku foofu lañ yemoon ci waxtaanu keroog wax. Waxoon nañ leen ni mooy dameel bi nga xam ni moo gënoon a sonal waa Kajoor ak ci wàllu nguur. Ndax xam ngeen Kajoor kat amoon nañ jafe-jafe en 1549 bi nga xamante ni buur ba Jolof moo leen coiffé, waaye jafe-jafe demewul woon noonu, lu dul dafa am lu mu leen sartu woon rek di leen wax ni nañ koy indi at mu jot. Ba Amari Ngoone Sabel dindi loolu 1549, ñuy demaat nag ba sëtub Amari Ngoone Sabel tegaat Kajoor fitna ju toll nii ji ma leen waxoon keroog ci émission bi jàll, muy Daaw Demba Xurija Kuli, muy dameel bi gënoon a sonal waa Kajoor ak Bawol. Léegi nag coono boobu ak jafe-jafe yooyu waa Kajoor dund, ke tax ñu dundaat ab nooflaay, dundaat liberté, tey jii moom lañ fas yéene indi ci seen émission Saxum Touba mi, waxtaan ci ak yéen. Kooku mooy kan? Muy Maajoor Fatim Golleñ. Moom nag mi ngi juddu ci néegub mu yooyu di doomi Maxurija Kuli. Maxurija Kuli ak Biram Bàng Xurija Kuli ak Daaw Demba Xurija Kuli mi tegoon loolu waa Kajoor ñoo bokk ndey ak baay. Maajoor nag di ku mat a waxtaane.
Ndax keroog émission bu njëkk ba neewoon naa leen dammeel yi ak sëriñ si dañoo jaxasoo. Bokk na ci sëti Maajoor yi sëñ Muntaxa mi di xalif général kulu murit, su ma duggee ci waxtaan wi dinaa ko leeral. Bokk na ci sëti Maajoor yi sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bokk na ci sëti Maajoor yi ñu baree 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 bare. Ndax moom kër Maajoor Fatim Gollañ moom, keroog nee naa leen ñëw na waxtaan ak baayam bu ndaw bi nga xam ne mook baayam bokk ndey ak baay, ni ko baay daaw dem ba li nga teg waa Kajoor métti na. Mu ni ko maay buur maay dameel, su fekkente ni ànd nga ci baax na, boo ci àndul nga xool nooy def. Laloo la tegoon na ay stratégie de guerre am, ay plan am, ba Yàlla dogal na mu jote ak daaw dem ba xuriju kuli. Bi mu ko jote dana ko duma la rey, ndax yaay sama baay, yéen a bokk ndey ak baay, kon sama baay nga, dama lay génne yóbbu ko ca gàñ ca miraay ga ca gànjooy gàjjool. Kon Maajoor moomu nag bi mu installé nan la def? Mbokk yi, xam ngeen ni Kajoor amoon na ay, ni ma ko waxee keroog, ay ndomba tànk. Ni président Macky Sall di fale premier ministre, ministre de l'intérieur rek, ministre du transport yu kenn xamul yooyu amoon na ci Kajoor. Maajoor daal di fal jëwriñ bul, amoon na ci Kajoor, ndomba tànk la woon, ku sant Fall moo ko daan falu. Calaw jàmm ñaan amoon na, ndomb ak tànk la woon ca Kajoor. Jàmboor amoon na, comme ndomb ak tànk la ca Kajoor. Gànkal amoon na, ndomb ak tànk la ca Kajoor, moom la Lat Joor faloon rakkam Amadou Maxureja. Bu mi nguraan maawo amoon na. Maanaam soo gisee ndomb ak tànk yi sax day feeñ ci seen tur yi, ndax Maawo Ngoone mii tuddul bu mi nguraan, bu mi nguraan ndomb ak tànk la, Maawo Ngoone la tudd, waaye kenn mënut a wax doo dégg kenn Maawo Ngoone, dañ naan bu mi nguraan maawo, parce que moo nekkoon bummi nguraan. Nguraan ab dëkk la mu nekkoon, xam nga bu ñu nee buur dañ naan bummi. Léegi nag Maawo Ngoone mi daa nekkoon bummi nguraan, moo tax ñu naan bummi nguraan maawo. Bummi nguraan amoon na, ndomb ak tànk la, Kajoor daana ko falu. Barget amoon na, ndomb ak tànk la, Kajoor daana ko falu, buur daana ko fale ca Kajoor. Jogomaay amoon na, ndomb ak tànk la, buur daana ko fale. Jaraaf buntu kër amoon na, ndomb ak tànk la woon gu foor ca Kajoor. Céemal gàññoor amoon na, ndomb ak tànk la gu fooroon ca Kajoor. Jëwriñ bul, jëwriñ jigéen, jëwriñ bul wax naa ko, kon jëwriñ jigéen amoon na, ndomb ak tànk la guñ daan falu ca Kajoor. Laman xatta moom it amoon na, ndomb ak tànk la guñ daan falu ca Kajoor. Xatta mu ngi fii ci wetu Pekes. Am na sëtub Sëriñ Baara bu fa dëkk bu ñuy wax Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Bass Xuja Jeng, changé na tuuru dëkk ba sax léegi tudde ko Touba Lewet. Jëwriñ mexe amoon na, daanañ ko falu ca Kajoor. Laman ndand amoon na, daanañ ko falu ca Kajoor. Laman mbaaka tamit amoon na, daanañ ko falu ca Kajoor. Laman looyeen amoon na, daanañ ko falu ca Kajoor. Ba baja gàtteeñ amoon na, daanañ ko falu ca Kajoor. Loolu nag mbokk yi mooy ndombay tànk yi nga xamante ni su dameel masaana falu ba pare bañ fal dameel, moom it daana ko fal ay nitam muy ab gouvernement. Maajoor Fatim Gollañ nag mbokk yi, bi Yàlla dogalee mu def jaloore jooju, Kajoor ni jàmm am na, Maajoor falu na. Maajoor Fatim Gollañ dafa def li ñuy wax tournée, maanaam wër, parce que def na jaloore, libéré na Kajoor ak Bawol ci jafe-jafe yi nekkoon. Bi mu defee ab tournée am nag, dëkk bu mu fanaan rek dañ ko fay jox soxna, parce que waxoon naa leen ci émission bu njëkk ba ni leen mag ñi ñoom suñ masaan a gis ni naw ko ci ab juddoom, naw ko ci am njàmbaaram, naw ko ci ak ngorom, li ñuy njëkk a def mooy jël seen doom jox ko. Loolu nag li ñu ci jublu mooy seen doom bu fa amee doom, boo ëllëgee seeni sët kenn du leen ñee, ndax wolof yi dañuy wax ni soo gisee bàq bu tooy dañ koy ji. Mu dem dëkk bu ñuy wax Jolof, ñëw fii ci Jolof. Bi mu ñëwee dañ ko war ñaari lingeer, ñu ne ko Penda Tabar ak Ngoy, ku la ci gënal? Ngoy Ndaw. Ne woon naa leen dafa jël Ngoy Ndaw am ci Koddu Maajoor. Koddu Maajoor dañ koo dàkkontale ci baayam, jigéen la waaye Maajooree baayam, moo tax ñaa Koddu Maajoor. Koddu Maajoor moomee nag moo jur Kuli Koddu Ngoy Ndaw. Moom it Kuli Koddu moom it dañ koo dàkkantale ci ndeyam, ndax ndeyam mooy Kodd, moo tax ñu ne Kuli Koddu Ngoy Ndaw. Kuli Koddu Ngoy Ndaw moom nag mbokk yi mooy baayub Saaxewar Fatma.
Saaxewar Fatma moo jur juróomi lingeer yi di Kodd Sàmba, Fatma, Maxureja ak Joor. Ñooñu dong buñ ci taxawoon mën nañu émission. Kon juróomi lingeer yi ñu naan ñooy Sénégal, sëti Maajoor Fatim Gollañ lañ, ndax Saaxewar Fatma mi seen baay kuli Kodd Ngoy Ndaw ko jur, Kodd Maajoor a ko jur, Maajoor Fatim Gollañ a ko jur. Kon kooku mooy sax Maajoor Fatim Gollañ mooy maami juróomi lingeer yi. Mu continuer yokku tournée bi dem dëkk bu ñuy wax Saalum, ñu jox ku ñuy wax Jooju Juuf, mu am ci ku ñuy wax Béjjén Biram Jooju Juuf ak Maa Dikke Joojo ak ku ñuy wax Samburi Joojo. Béjjén Biram Jooju Juuf, mbokk yi, moo jur Jàmboor wala meta saaya paaraar. Jàmboor moomee nag moo denc ci néegub Doroobe ku ñuy wax Korndumbe, am ci ku ñuy wax Biram Korndumbe ak Saasum Korndumbe. Saasum Korndumbe, waxoon naa leen ca émission bu njëkk ba ni leen ab sëriñ daan na tuubloo ab ceddo takk ko. Saasum Korndumbe jigéen la, Maa Maxtaar Ndumbe ko tuubloo takk ko, am ci ñaari doom, muy Asta Saasum ak Binta Saasum. Asta Saasum dañ koo jox Modou Ndak Kanni. Modou Ndak Kanni ak Isi Jéey Ndak Kanni ñoo bokk ndey ak baay. Isi Jéey Ndak Kanni moo jur sëñ Kokki Njëg Isi Jéey mii. Bañ ko joxee Modou Ndak Kanni, da caa am Sira Asta Saasum, Faalo Asta Saasum ak Ndak Kanni Asta Saasum. Ka ñuy wax Faalo Asta Saasum, ñu jox ko Modou Fatma Sey, doomi Sira Xuja Kumba la. Mu am ci ma Jaxate Faalo. Ma Jaxate Faalo moo jur Wacciit. Wacciit jur soxna Fatma ci mu jur sëriñ Seex. Kon noonu la sëñ Seex sëtoo ci Maajoor Fatim Golleñ. Kon dama ne la Sira Asta Saasum ak Faalo Asta Saasum, Ndak Kanni, ka ñuy wax Ndak Kanni Asta Saasum nag dañ ko yóbbu Pir, jox ko sëñ Pir Demba Faal Joor, mu am ci soxna Faal Ndaak. Soxna Faal Ndaak ñu delloo ko Kokki, jox ko sëñ Kokki Njëg Isa Jéey, mu am ci Modou Maam Soxna Faal. Modou Maam Soxna Faal mooy waajuru soxna Fatima du maam, muy waajuru sëriñ Basiir, muy waajuru sëriñ Muntaxa. Kon sëriñ Muntaxa tamit noonu la sotoo ci ki nga xam ne mooy Maajoor Fatim Golleñ. Maajoor Fatim Golleñ denc ku ñuy wax Yaasin Buubu, am ci Biram Yaasin Buubu. Leeroon naa leen ci émission bi la taxoon ñu naan Biram Yaasin Buubu bu lekkul ma ngay naan, jarul del siwaat. Yaasin Buubu nag moo dem Njukki ci xagaani Njukki, boo paasee Pekes tuuti rek, moo Pekes sax dañ koy dox sorewut, jël fa ku ñu wax Koo Njoogu ma Jaara Ñang. Koo Njoogu lu tudd waaye bàyyi ma tudd ma Jaara Ñang. Am ci ma Kumba Njoogu ak Maali Kumba Njoogu ak Yaasin Koo Njoogu, maanaam ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Foofu nag fi la soxna Maam Faati Mbàkke ma ca kawet duggee ci Maajoor Fatim Golleñ, ndax Kura Koo Njoogu la ak Yaasin Koo Njoogu ak ma Kumba Njoogu. Yaasin Koo Njoogu may jigéen dañ koo mayee ca ñu sant Géy, moo am ca Farimata Géy ak ku ñu wax Arandooy ak Menge. Arandooy moo jur Asta Arandooy. Asta Arandooy moo jur sëñ ma Paati Si la diwaan. Sëñ ma Paati Si la diwaan foofu soxna Maam Faati sotoo na fi, dinaa ko leeral. Waaye nag dama laa wax léegi ni la Menge ak Borso ak Menge ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam kii nga xam ne mooy Yaasin Koo Njoogu, bañ ko mayee ñi sant Géy, dafa am Farimata Géy, Arandooy ak Menge. Menge moo jur Amina Nguraan. Amina Nguraan moo jur Borso. Borso moo jur Seex Dee Calaw Sekk, muy Seex ba ca Nguraan. Waaye nee naa la Arandooy moo jur Asta Arandooy. Asta Arandooy nag moo jur sëñ ma Paati Si la diwaan. Sëñ ma Paati Si la diwaan moom lañ dénkoon jigéen ji ñuy wax soxna Faatuma Laamin. Bàyyi moo tudd sëñ ma Laamin Njaay, ci seex Sëñ Tuubaa yu mag yi la bokkoon. Sëñ ma Laamin Njaay moomu sax wax nañ ne ab taawam bu jigéen muy soxna Astu Njaay moo njëkk a juddoo Tuubaa. Dinaa ci ñëw ci beneen émission. Faatuma Laamin moomu ñu jox sëñ ma moomu ñu joxoon sëñ ma Paati Si la diwaan nag ak ku ñuy wax sëriñ Seex Njaay ak sëriñ Moodu Maxtaar Njaay borom xewar, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye am na kuñ bokkal ndey te bokkuñu baay, ñu di ko wax Ibra Kodd, nga xam ne moo jur Faat Mbàkke Faal ca Tibaar, sama baay tudde na ko doom. Léegi nag Faatuma Laamin moomu nag ak sëriñ Seex Njaay ak sëriñ Moodu Maxtaar Njaay, sëriñ borom xewar, ñoo bokk ndey ak baay.
Faatuma Laamin moomu, bi ñu ko joxee sëñ Mapaté Sylla diwaan, da caa am soxna Safeetu Sylla ak sëñ Cheikh mi di xalifa bi ak ñi ñu bokkal. Soxna Safeetu nag lañ dénk sëñ Abdou Lahat, mu am ci sëriñ Murtada ak sëñ Abo ak soxna Maam Faati Mbàkke mii nekk Kowet. Kon ñooñu noonu lañ sëtoo ci Maajoor Fatim Gollañ, waaye dañ ciy sëtu ñaari yoon, ndax ñooñu ma lim muy Faatuma Laamin ak sëriñ Cheikh Ndiaye ak borom xewar, sëñ Modou Maxtaar Ndiaye borom xewar, ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nag seen yaay Adama Fall la tudd. Adama Fall moo leen jur. Adama Fall ak Màggat ak Xari ak Sala ñoo bokk benn baay. Ñooñu nag ku ñu wax Maajoojo Ngoone Bajaan la seen baay tudd. Moom Lat lu ñu biige Faa Mbooj, moom Deecalaw maa sigi, moom Biram Yaasin boobu, moom Maajoor Fatim Gollañ. Kon soxna Maam Faati Mbàkke ak ñi mbokk soxna Safet Sylla dañuy sëtu ñaari yoon ci Maajoor. Dañuy sëtu ci soxna Faatuma Laamin mi seen maam di doomi Adama Fall, waaye sëtu ci sëñ Mapaté Sylla diwaan mi nga xamante ni Asta Aram Ndooy mi ko jur, Aram Ndooy mi ko jur, Farimata Gueye mi ko jur, Farimata Gueye moom Yaasin Koo Njóogoo ko jur, Yaasin Koo Njóogo Biram Yaasin booboo ko jur. Kon balay sa yoon noonu nga demee ci Maajoor Fatim Gollañ. Maajoor Fatim Gollañ, nee naa leen bi mu demee siin dañ koo jox jigéen ju ñuy wax Yaasi Jooju Juuf, mu am ci Béjji Mbirum Jooju Juuf ak maa dikke jooju ak Samburi jooju. Béjji Mbirum Jooju Juuf moo daan tabaski mbul itam xarit làmbaay di gàmmoo Saalum. Waaye mbokk yi, Béjji Mbirum Jooju Juuf moo denc Biram Ngunj, am ci gànkal Biram Ngunj. Gisoon gànkal mi kii Biram Ngunj la tudd, waaye turu titre ba rek la ñu indi daal ne gànkal Biram Ngunj. Gànkal Biram Ngunj moomu nag moo denc, moo jël ngàcc kumba, am ci Maasamba Ngàcc ak ma jooja Ngàcc ak Biram Ngunj Ngàcc. Maasamba Ngàcc moo jur ma Ngoone Leel. Ma Ngoone Leel moomee nag moo denc Yaxase yi, moo denc Déggen Sàmb, am ci ku ñuy wax Ñoxor Baay Déggen. Ñoxor Baay Déggen nag mbokk yi moo sanc Njaay jàmm ñaan ga mu dëkk. Ñoxor Baay Déggen tamit moo jur Fàddaam ma jigéen Ngunj. Waaw, Fàdda moo jur ma jigéen Ngunj. Ma jigéen Ngunj dem Ndaam, am fa Fàddaam ma jigéen Ngunj. Fàddaam ma jigéen Ngunj ñu dénkaat ko ku ñuy wax ma Jaxate Xari Jeng, mu taawloo fa ku ñuy wax Sëriñ Abdou Xaadir ma Jaxate, maanaam Abdou Xaadir Fàddaam, bu la neexee ñu dàkkante la ko ci yaayam, ak ku ñuy wax Baara Fàddaam, ak ku ñuy wax Asuk Loo Fàddaam, ak ku ñuy wax Sooda Kunta Fàddaam, ak ku ñuy wax Sëriñ Moodu Fàddaam. Soxna Sooda Kunta Fàddaam mooy caat, dañ ko dénkoon ku ñuy wax Sëriñ Moustapha Jaxate ca Xur Mbàkke. As dañ ko dénkoon Sëriñ Bay Jaxate ca Xur Mbàkke, mu am ca Sëriñ Moustapha Jaxate. Asuloo ma mbokkal ndey ak baay, ñu yóbbu ko Daara Musi jox Sëriñ Moodu Awa Balla, mu am ci Sëriñ Cheikh Awa Balla, soxna Faati Awa Ba, astaxfirullah, mu am ci ki nga xamante ni moom moo di Sëriñ Koso Asuloo, maanaam Asuloo Fàddaam lañ jox Sëñ Moodu Awa Balla, mu am ci sëñ Koso Asuloo soxna Mbenn ak sëñ Basiiru Asuloo. Soxna Mbenn ñu dénk ko Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mu am ci soxna May di taawam dëkk Parcelles, ak ku ñuy wax sëñ Abo, yal na ko Yàlla yërëm, wàcc daaw ci màggalu Daaru Xuddoos daaw jégg, ak sëñ Asan, ak ku ñuy wax soxna Asu Mbàkke. Kon ñooñu ñooy sëti Maajoor. Waaye Maajoor it ci biir tournée bi dem na fu ñuy wax Taraasa. Buur Taraasa jox ko doomam ji ñuy wax Fatma Fall, mu am ci Maxurija Fatma ak Amar Fatma. Maajoor continuer gàddaay gi dem fi nga xamante ni moom moo di Cap-Vert. Waxoon naa leen ko ci émission bi, mooy bi mu wër foofeet may nañ ko fa ku ñu wax Jimi Ngóor, mu am ci Biram Soosi Jimi Ngóor mi nga xamante ni dañuy wax ne moom lañ njëkk suul betuwaar. Maajoor Fatim Gollañ jël na jigéen ji ñuy wax Penda Jang, am ci Maysa Penda Jang. Géwél yi sax dañuy wax ni Maysa Penda Jang reykat ba, ñi naa Maysa Penda Jang xeexkat ba. Kooku mooy Maajoor Fatim Gollañ. Bi Yàlla dogalee nag mu nguuru, coono bi waa Kajoor ak waa Bawol nekke woon mu teggil leen ko, dafa defaat tamit lu am solo, muy fépp foo xamante ni wër na fa, kenn ku nekk la fa di sa ab cër mu jox la ko. Ndax bi mu ñëwee fii ci Ndakaaru, wax nañ ni def ni géej gi lan la, ñu ni ko ah géej gi kat Xamuñu lu mu doon, am ndox la moo xam ne xamuñ nañ fa mu tàmbale waaye xamuñu fa mu yem. Mu ni lébu yi may naa leen ko, moo tax ñu naan géejoo ngalari géejoo masa géejoo ngaralis Maajoor Saala Biige. Maajoor nag ñooñu ma lim ñëpp di ay doomam, kenn ku nekk tamit doon nga ko lim doon noo ay baayam. Muy Biram Yaasin boobu mii nga xamante ni moom it nekk na dameel di Kayoor, dem na fi nga xamante ni fa la ñuy fa la dameel ba muy mbul di gàddu palukaay. Maajoor Fatim Golleñ mii tamit xam ngeen ni Fatim Golleñ ndeyam ci néegu mu yooyu la bokk. Bi Yàlla dogalee tamit mu xeex ak baayam ba gañe ko, defaat na ngor bu am solo, ndax keroog bi mu waxtaanee ak yaayam ne ko saa baay daaw démb mi dinaa xeex ak moom, yaayam ni ko wutal aw fas ak fital. Mu dem Waalo wut aw fas ak fital. Waaye bi muy dem dafa am ku mu àndaloon ku ñu wax Njaay Xàll, am naar la woon. Bu ñu àggee Njaay Xàll moom xam-xamam daa màccoon ci wàllu fas, xam na fas wuy gaaw a sonn, xam na fas wu dul lekk lu bari, xam na fas wu dul suur. Bi Yàlla dogalee nag mu indi aw fas ba gañee daaw dem xori jikkulu, bi ñu ko bëggee fal dali leen ni man de bala ñu maa fal ma nekk dameel, am na ku ma àndaloon wuti aw fas, mosuñu sonn lool ci yoon wi, muy Njaay Xàll. Booba dafa fekk bi xare bi jeexee ñu wër wër Njaay Xàll gisuñu ko, mu jàpp ni dafa faatu ci xare bi. Mu di ko wër di ko wër fekk mu tëdd, fekk Njaay Xàll dañ koo jam ci xare bi, deret ji bari ba kole ko ba mënta jóg. Waaye xam ngeen mbokk yi, Kajoor dañoo amoon habitude bu am solo, mooy duñu yuuxu, duñu yuuxu, duñu wonk, duñu saalit. Njaay Xàll tëdd fi mu tëdd rek, ñu di ko wër ba Maajoor gis ko. Maajoor ni ko Njaay Xàll lan la? Mu ne ko man kat bi xare bi jeexee ba léegi mënu maa jóg, faatuwuma waaye dama mënta jóg ndax deret bi moo bari, ndax dañ maa jam. Ngor gi may wax ni Maajoor def na ko foofu, gi ma bëgg a wane mooy dafa wax ni moom bala ñu koo fal benn poste day faj Njaay Xàll mi mu àndaloon wuti aw fas ba mu wér, ñu soog koo fal. Ñu yóbbu Njaay Xàll di ko faj. Loolu nag wolof it mbaaral lañ ko daan wax, mbaaral maanaam dañ lay yóbbu foo xamante ni dañ lay mbaaral, di la toggal am xewar, di jël ay sunguf di ko def ci góom yi. Ñu faj Njaay Xàll ba Njaay Xàll wér. Bi Njaay Xàll wéree nag mu woo Kajoor ak Bawol gépp, kenn ku nekk mu am fu mu la fal. Daan ne gees Njaay Xàll, daan ne ko yow daal duma la fal fenn, xam nga nu may def ak yow, comme may dameel fépp foo xamante ni dem nañ fa, ku ma falit fu ma yendu ak moom moomatul dëkk ba maa ko moom, yow dama lay bàyyi sama wet nga xamante ni su ma ñandoo sax nga dégg. Wax nañ ni ci la Njaay Xàll sanc dëkk bii ñuy wax ñandul fii ci Kajoor. Soo demee waa Kajoor xam nañ ko bu baax a baax. Kooku mooy Maajoor Fatim Golle. Ndax gis ngeen ngor gi nga xamante ni def na ko, ki mu àndal xeex ba xeex bi jeex, mu ni moom kët balaa dégg damee wala bala ñu koo fal da koy faj ba mu wér, muy Njaay Xàll. Kooku mooy Maajoor Fatim Golle. Képp ku ci sëtoo nag, ndax damay faral di wax ni ñi sant Faal kër Maajoor la, muy Maajoor mii ma njëkk a wax. Kër ci Yaasin dinaa ci ñëw ci beneen émission. Kër Maajoor, kër ci Yaasin ak kër ca Ndeel ak Ngàcc, ñeenti façon Faal yi ñoo am ci Kajoor. Kër Maajoor nag dafa am lu leen géwél yi di bakke lu am solo. Wala fi ndax naan kër Maajoor Saale Biige duñ dal dalli. Dal dalli mooy dugg ci mbir ba ci biir nga génn ci, maanaam gaaw a dugg ci mbir ba pare gaaw caa génn. Xam nga sax bay lu sëñ Bay Jaxate di wax naan bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir, li gaaw a génn kii lu xaw ma nu mu ko ci waxee de. Waaw, ñu ne kër Maajoor Saale Biige duñ dal dalli. Loolu nag topp na leen ba léegi, ñi mu ci xam ñëpp duñ dal dalli, duñ jàpp polloor.
Géwél yi dañuy wax ni duñ dal dalli, duñ yàpp polloor. Polloor nag mag ñi nee nañ am picc la woon moo xam ni dafa amoon yàpp, ñii ni amul woon yàpp, waaye am picc la. Ñu ni Kër Maajoor Saala Biige duñ yàgg duñ lekk polloor, parce que polloor moom boo dee lekk picc xanaa da ngaa amul xar war a nag. Waaw, moo tax ñu ne Kër Maajoor Saala Biige duñ dal dalli, duñ yàpp polloor, duñ bitti ak ndawal. Duñ bitti ak ndawal nag moom, mais dañoo bëggoon yàpp parce que dañ ko xamoon ay buur lañ. Moo tax ñu ne duñ dal dalli, duñ yàpp polloor, duñ bitti ndawal. Ku yàq seeni wax defar ko. Waaw, ku yàq seeni wax defar ko. Dañuy wax tamit ku rey seeni fas yendoo daw. Waaw, nee nañ Kër Maajoor Saala Biige ku rey seeni fas di nga yendoo daw. Maanaam ku leen jam tisbaar it balaa tàkkusaan ñu fay. Waaw, daal ni seeni wax du firiku ni létt. Waaw, maanaam luñ la wax dee koy dindi. Loolu bàkk bu am solo la bu géwël yi di bàkk Kër Maajoor Saala Biige. Moo tax ñu naan Kër Maajoor duñ dal dalli, duñ yàpp polloor, duñ bitti ndawal, ku yàq seeni wax defar ko, ku rey seeni fas yendoo daw, bu gàcce dee ab reer dañuy fande. Loolu nag mbokk yi lu am solo la, mooy bu gàcce dee ab reer Kër Maajoor dañuy fande. Maanaam bëgguñoo gis gàcce, bëgguñoo fekke gàcce, bëgguñoo fekke gàcce. Loolu nag bari woon na ci niti Kajoor yi. Koo xamante ni nag day xam gàcce, maanaam bu gàcce dee reer ñu fande, mooy asgor. Asgor waxoon naa ci émission bi jàll ni gis seenum néew moo gën a yomb gis seenu xel. Ca gor piir mooy ceddo. Ceddo baat bu ñu yàq la, baatu làkkat mooy ceedo, waaye gor piir mooy ceedo. Xam ngeen ni tamit ñoxor bàyyi dégg moom mu wax léegi sañ Njaay Jàmma ñaan moo denc Yaxa Sëy, am ci Madun Yaxa ak ma Laamin Yaxa ak Binta Yaxa, denc Xujja Sàmb, am ci ma Laamin Xujja Sàmb. Moom it moom ñoxor bàyyi dégg njukki la dëkkoon, ndax keroog émission bi neewoon naa leen ma mbuub suñu maam ku ñuy wax penn wurus moo ko indi ci réew mi njukki. Keroog bi Amari Ngoone Sabel di dem la ko àbb ànd ak moom xeex. Waaye foofu it dafa am lu ma ci war a wax tuuti, ndax léegi dafa am lu xew, muy koo gis mu yor xaalis am ay géwél, am géwél yoo xam ne kuñ gis mu yor xaalis ñu doon ab géwélam. Déedéet, loolu amul woon. Bu njëkkoon géwél daawul wayaan ku dul géeram. Ñoxor bàyyi dégg ngeen suñu maam mi sañ Njaay Jàmma ñaan, maam yi ñii sant Faal, kere bi mu toogee ba yàgg mu daan ni buur bu dul bu Yàlla dootuma la topp. Daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Siin lay kan ca sëñ Madun Kan, mu ñaanal ko jox ko ab jukki, ni ko fu jukki bi jeexee mooy sanc ba. Mu jóge njukki jël jukki ba war aw fas di dox. Keroog dafa ànd ak suñu maam ji ñuy wax Malikumba Saala Mbaay. Maam Malikumba Saala daal ni ah, sama maam ji nga xamante sama géer gi nga xam ne moom laa toppoon ci ceddo, bis bu demee tamit ba tuub dugg ci sëriñ bi moom laa topp, dootuma wayaan ku dul moom. Foofu tamit bu njëkkoon boo amee géer bu faloo di la may, bu folli ko dootoo wayaan keneen, maanaam géwél géeram rek lay wayaan. Léegi nag ñoxor bàyyi dégg bi mu jógee Njaay Jàmma ñaan, bi mu jógee njukki ñëw Njaay Jàmma ñaan, bi mu demee ci sëñ Madun Kan daf ni ko di nga am ay doom, waaye sa doom yi dañoo nërta juddu ci ak kéefar, faaw nga tuub. Bi mu tuubee nag ci la kii di Madun ma Laamin Yaxa ak Madun Yaxa ak Binta Yaxa juddu. Madun Yaxa moom la tudd sëñ Madun Kan mi ko doon ñaanal. Ma Laamin Yaxa maam yi ñu baree bari la ci réew mi, ak ki nga xamante moom mooy Binta Yaxa. Adama Fall mi ma doon wax nga xam ni moom moo di maam yi soxna maam soxna Faati Mbàkke mii, bi Yàlla dogalee mu am Ibra Kodd ca ceddo ya, baayam ni dootu sëyi ci ak ceddo, dama koy dugal ci ak cëriñ. Adama Fall am na ku ñu wax Modou Fall Xatta, ñoo bokk baay. Modou Fall Xatta moo amoon am tudd. Sëñ ma Laamin Njaay mii nga xamante ni moo jur Sëriñ Fallu Njaay xewar ak Sëriñ Seex Njaay, Sëriñ Fallu Njaay xewar ak Sëriñ Seex Njaay ak ñu bokkal dem ca gis ko ñu may ko ko.
Ba mu àggee moom itam gis wax naa leen doom yi mu ci am. Man dafa mel ni sax ci biir waxtaan wi sëñ Modou Maxtaan Njaay laay wax, waaye sëñ Fallou Njaay xewar laa bëgg a wax. Sëñ Fallou Njaay xewar ak sëriñ Seex Njaay ak sëriñ Saaliwu Yàlla yaana ak soxna Adama Fall, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Am na kuñ bokkal benn ndey nag te bokkuñu baay, muy Ibra Kodd. Kon noonu la: sëriñ Saaliwu Yàlla yaana, sëriñ Seex Njaay, sëriñ Fallou Njaay xewar ak soxna Adama Fall. Sëriñ Saaliwu Yàlla yaana moo jur soxna Ndey Njaay, moo jur sëriñ Moor, sëriñ Moodu Penda Jóob. Soxna Adama Fall moom lañ jox sëriñ Malamine Njaay, wax naa leen ko moom, soxna Safeetu ak ñi mu bokkal ñépp ak sëriñ Seex. Soxna Safeetu moom lañ jox sëriñ Abdul Aat, mu am ca sëriñ Murtada ak sëriñ Abo waajur soxna Jaara sama xarit ak soxna Maam Faati suñu xarit bi nga xam ne waxtaan wi teel na ko. Kër Maajoor it ñu am woy wu am solo muy tabe. Waaye géwél yi dafa am lu ñu leen di bàkke, dañuy wax ni dañuy jënde. Kër Maajoor dañuy jënde, maanaam mën nañ laa may xaalis, waaye booy waxul seeni maam, boo leen woyut, maanaam boo leen taggut, boo yëngalul seen deret, duñ la may. Ci loolu lu am solo la ci doomu aadama, ndax léeg-léeg mbokk yi nga wax ak nit yëkkati alal la may la, da lay wóor ni dalaa may ngir yéene la, waaye xamul sax li nga ko wax. Waaye Kër Maajoor, mbooleem sëti Maajoor yi ma xam, ma doon seen géwélu juddu di leen way, koo ci tiim di ko way du daal di gaaw may la, déedéet. Faaw way wi day sax yaramam tàng. Ba yaramam tàngee nag, lu ne mën na la koo jox. Ñu doon ñoo xamante ni ñu gore lañ, ñu jub lañ, ñu am fit lañ, ñu am jom lañ, ñu am ngor lañ, muy Kër Maajoor Saala Biige. Maajoor nag bàyyi ma xurij kuli nguur na ba jóge fi, xeex amut. Biram Mbànga Xureji Kuli nguur na ba jóge fi, xeex amut. Masamba Tàkko maamam mi jur baayam nguur na ba jóge fi, xeex amut. Amari Ngoone Sobel bi baayam mi nga xamante ni moo libéré Kajoor Bool nguur na ba jóge fi, amut. Biram Lamante Ceef Njoogu nguuram yàggul waaye xeex amut. Kon ci Maajoor Fatim Goleñ ak ki nga xamante ni moom moo di Daaw Demba Xureji Kuli ci la xeex amee ci diggante xëccoo ak nguur. Ci li ko waraloon mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Daaw Demba Xureji Kuli tegoon waa Kajoor, te doom ji nga xamante ni mooy Maajoor Fatim Goleñ bëgg koo teggi, xeex ko ak moom. Xeex ba nag dañoo tëral ay stratégie de guerre, maanaam dañoo bett Daaw Demba Xureja Kuli. Bu njëkkoon sax mag ñi daan nañ wax ni bu fekkee dafa am loo xam ne dañ koo gisandoo, maanaam lu jékki-jékki la nan ah lii xarab xàtt la, gisandoo la, dañoo jékki-jékki rek ñuy xeex. Xarab xàtt la, parce que xare ba xàtt la woon, xàtt ñi dëkk Kajoor xam nañ ko, moo tax ñu ne xarab xàtt la, gisandoo la, dañoo jékki-jékki rek di xeex. Kon Maajoor Fatim Goleñ kat mbokk yi ab ceddo la, moo libéré Kajoor Bool, waaye am na ay sët yoo xamante ni bu ma ko toppoon du xaj ci émission bi, waaye bu ma ci tuddee ñoom ñëpp nga xam ne ci Maajoor Fatim Goleñ lañ sëtoo, ñëpp dinañ xam ne am nañ ay sët yu baax. Ndax diine yi, ñi nekk ci diine ak ñi nekk ci ceddo jaxasoo gi yàgg na lool. Kon kooku mooy Maajoor Fatim Goleñ. Bi mu fi jógee doomam moo ko wuutu, muy Biram Yaasin boobu. Mbokk yi, Biram Yaasin boobu dinaa ci ñëw ci tuuti rek li des ci waxtaan wi, su ëllëgee ma àggale ko. Biram Yaasin boobu bi mu nekkee dameel, moom it baayam da ko faloon bi mu nàmp, waxoon naa ko ci émission bee jàll. Dafa ñëw njukki, parce que bu njëkkoon loolu moo amoon, dameel daana toog ba mu neex ko mu ne diw da bari na ak jur, naa dem nangu ji ko, naa dem lëli ko. Biram Yaasin boobu toog ba yàgg mu daal ni ma jaara ñang day ab sàmm la, te bari nay nag, bari nay xar, bari nay bëy. Damay dem nangu ji xar ya ak bëy ya, reere ji ko, takki mbul ñëw njukki. Fekk ma jaara ñang mi ngi juróom-ñaari taaw, ñëpp ci àll bi, kenn ku nekk yaa ngi jiital ay nag, ñi jiital ay xar, ñi jiital ay bëy.
Waaye nag kenn ku nekk yaa ngi ràngoog fetal. Biñ demee nag bi Damel ñëwee ànd ak ñi mu war a àndal, Yàlla dogal fekk ca kër ga kenn nekku fa ku dul doom bu jigéen bii ma leen wax muy Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ. Bi Damel ñëwee nuyoo, Kura Koo Njóogu mii, Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ mi nga xam ne mooy doomi Ma Jaara Ñaŋ, daal di ñëw fay ko. Daal ni ko: "Baay Damel, fay naa la Faal." Mu ne ko: "Ku la ni maay Damel?" Mu ne ko: "Ku gis mbooloo mi nga àndal ak sa ngawar gi xam ni yaay Damel." Biram Yaasin boobu ni ko: "Ana sa baay?" Mu ne ko: "Sama baay daa génn, waaye Baay Damel, wàccal ma jox la ndékki yaa ngi nga àndal." Mu ne ko: "Man maay Damel, ñi ma 100 gawar laa àndal, ndax man nga ñoo jox ndékki?" Mu ne ko: "Wàccal, su ma duggee ci sama wanagu baay bi dinaa leen mën a jox ndékki ca duma jaral dem Pekes." Ma Jaara Ñaŋ ko amoon teraanga la ci xale bu ndaw bu jigéen bu fa am 10 at ak nàngam. Gis Damel am ab yar ak i teggin, man koo recevoir, man koo teral, te baayam nekku fi, yaayam nekku fi. Te wax naa leen yéene ji Damel amoon bi muy ñëw ci kër gi, maanaam rey si ko wala jàpp ko wala jël alal ji. Waaye nag as gor ku ko tëral, ku ko teral tëral ko. Ñu wàcc, xale bu jigéen bi Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ daal ne ko: "Baay Damel, bala maa tàmbalee ci yow, ci fas yi laay tàmbalee. Nañ ma dindil gafakay fas gi." Ñu dindil ko gafakay fas yi, mu def ci pepp, def ci suukar ba mu fees, kenn ku nekk saw fas di yëy. Mu soog a tàmbalee nag ci nit ñi nag, daal di jël cerey baraay ji ak duu yi, duu yi mag ñi xam nañ ko, soow yi nag jox leen ñuy ndékki. Bi ñu commencé ndékki nag, mu ñëw sukk ci moom ni ko: "Baay Damel, comme yaa ngi ndékki yaag sa waa gawar gi, baal ma dem ci àll ba wooye sama baay." Ni ko: "Am nga gan." Daal di samp xelam wuute ak wuute àll ba. Bi ko bàyyam séenee daane kii lu muy daw du jàmm, daal di daw gat na ko, ni ko: "Lan la?" Mun ko: "Kaay wuy gan." Mun ko: "Kan la?" Mun ko: "Damel Biram Yaasin boobu." Ma Jaara Ñaŋ daal di woo juróom-ñaari taawam yépp nag, ni leen nag Damel la ne ca kër ga. Te booba xamoon nañ ni Damel daana def yu mel noonu, ñëw gane si la, nangu li nga yor. Ah, nañ dem wuy ji ko. Su ngeen déggee na kenn ku nekk sax sa fetal téye, su ngeen déggee ñu waxtaan xàqtaay ree, ngeen xam ni jàmm am na. Waaye bu suñuy baat kawee ba suñuy dënn jóg ba fetal tàkk, yéen ñëpp na ngeen fetal lu waaye am jël. Daal di ànd ak ñoom ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee nuyu Biram Yaasin boobu, Biram Yaasin boobu daal ne ko, Ma Jaara Ñaŋ daal koy fal. Mu ne ko: "Man ab sàmm laa rek laa. Jëwriñ bul Ma Jaara Ñaŋ, jëwriñ bul Ma Jaara Ñaŋ." Mu ne ko: "Man ab sàmm laa rek, man soxla mun ndam ak tànk." Mu ne ko: "Fal naa la ko bis ni ki tey. Damaa ñëwoon am yéene lël si sa alal ji, waaye sa doom jii di Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ damaa defal teraanga. Li ma bëgg nag mooy nga may ma ko." Wax nañ ni kera la jël Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ may ko Biram Yaasin boobu, mu am ci Makumba Njóogu ak Kura Koo Njóogu ak Yaasin Koo Njóogu. Ñooñu nag ñooy maami soxna Maam Faati. Loolu nag mi ngi xewoon foofu ci Njukki. Waaye nag xam ngeen ni ab sëy baay bu am teraanga da caa am solo. Ca Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ dafa amoon teraanga. Biram Yaasin boobu nag bi Yàlla dogalee nag Kura Koo Njóogu dem, Koo Njóogu Ma Jaara Ñaŋ sëyi fa, saa yu ayee baayam da koy defal ay teraanga. Ñii ni ko ñi kii mënuñoo wujj ak moom ay wujjam, parce que ñun suñu ayee dañuy taqale, te suñu baay amul teraanga ji. Moom nag saa yu ayee baayam da koy defal nag, mun leen du ngeen tax ma bàyyi ko, moom it du tax ma bàyyi leen. Kon xanaa ni may def mooy damay dem ba ca law daaw dem ba xur jikul sama baay, moo jukkil ko fa ab dëkk. Wax nañ loolu moo waral turu Njukki wi, maanaam mu jukkil ko fa ab dëkk, muy dëkk boobu mu nga xamante ni moom mooy Njukki. Xam naa mbokk yi ñu ngi jégg lu baax a baax ci émission bi. Kooku mooy Madior Fatim Golle. Dugg nañ ci doom Biram Yaasin buubu. Kajoor nag bu ñu fa duggee dinañ fa yàgg, waaye xam naa dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo marqué Kajoor, parce que mënoo wax Kajoor, maa ngi ci Madior ak Biram Yaasin boobu. Xam naa mënoo wax Kajoor te waxoo Lat Sukaabe Ngoone Jeey, parce que moo indi fetal ci réew mi. Nii nga déggee ñu naan fii la Bawol yam ak fii la Kajoor yam it moo ko def, ak fii la Saalum yam. Mënoo waxtaane Kajoor tamit te indiwoo ki nga xam ne mooy Lat Joor Ngoone Latiir, làbbu borom daan ne ñambaas. Dañuy wax ne mooy nit ku ñuul koo xamante ni li mu rey ci ay tubaab kenn reyu ko ko, Lat Joor Ngoone Latiir. Kon mbokk yi, Kajoor a ngi noonu.
Incha Allahu rabbi, jombul émission bi di ñëw ñu waxtaane Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Moom it ni mu doone ab dameel, noonu la amee ay sët yoo xamante ni ci diine ji ñëpp xam nañ leen ci. Incha Allahu rabbi dinañ ci ñëw ba mu gën a yaatoo. Ñu ngi sant baax a baax Sëriñ Murid Dia mi nekkoon ci wàllu caméra bi. Seen mbokk la, seen xarit, seen doom Maxtaar Mbuub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.